Bañ demee nag ba deqale nag, ba denc ko fa nag, ba denc fa Maam Mor Anta Sali ba noppi nag, dégg nga, dañoo bañ àggee sax dañoo jiital sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill mi bàyyi sëñ Mirina Sill mi nga xam ne mooy wajuru soxna Marème Balla Sill, yaakaar naa mi ngoog mooy Sill Sill yi waa ñii ay mooy ñi gaañi mi ngoog. Sëñ Tayba moomee nag moo jullee sëñ Maam Mor Anta Sali, moom la mag ñi jiital, borom xam yu bare fa daje woon nag ak ay ak gaañu baax ñu bari, waaye sëñ Tayba da doon kilifa, ñëpp xam ko ci jamono jooje. Mu doon ku jege Maam Mor Anta Sali itam, te xaritoo nag moom, te jaxasoo nag moom itam. Sëñ Tayba nag moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba noppit, bañ denc ba noppi, daa jóg taxaw sànni ay kàddu, waar nit ñi, delloo leen ci Yàlla, wax leen ne nañ dal te diglu. Nee na ñëpp bañ digloo nag, dégg nga, mu wax fa kàddu yu rafet, waar leen, delloo leen ci Yàlla. Waaye ci mujj kàddu gi nag mu wax ne: "Ana sëñ Bamba?" Fekk sëñ bi jamono yooyu noonu lañ ko daa tuddee, "Ana sëñ Bamba?" Fekk sëñ moom ma nga ca mujj mbooloo mu nekkutoon ci kanam. Nee na sëñ bi wuyu fa mu nekk, ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Jegesil." Sëñ bi nee na ma jege si, dégg nga, ba ñëw ba ci catul mbooloo mi, mu ne ma waat: "Jegesil, gën a la jege si." Nee na bi ma jegesee nag ba nga xam ne maa ngi koy gis di dégg li muy wax, dégg nga, teewul mu ne ma: "Jegesil." Ma ne ko: "Fii de baax na, ndax boo waxee ma dégg la." Nee na sëñ Tayba tàmbali nag di ko jaal, ndax xamoon nañ ne sëñ bi moom mooy kilif, mooy ki jiite, mooy kilifa njaboot gi foofa, ni ma ko waxee, ndax sëñ Mamoor Jaara ma nga naawel moo ci magoon, waaye ginnaaw bi sëñ bee ci mag. Mu di ko jaal, jaal ko, defal ko ba àggal nag, ne ko nag danoo bëggoon, ne ko maag borom xam-xam ya kilifa yëpp daa am lu nu déggoo, mooy danoo bëgg nga ñëw nu ànd ca buur ba Lat Joor. Bu àndee ba dem fa moom, nu bokk ko jaal, ndax Lat Joor kat ku ne xam na ni mu fonke woon sëñ Mor Anta Sali ak ni mu demee woon ci moom ak ni mu fi mu ko tegoon ak cër bi mu ko joxoon ak lam doon jëflanteeg moom. Bu loolu weesoo itam, danoo bëgg bu nu demee itam nu dénk la ko Lat Joor ngir mu jàpp la, teg la fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali. Loolu daal la ma kilifa yii fi daje wax ne naa la ko jotali. Nee na sëñ bi fa saasi daal di koy tontu, ne ko nag bu dee njaal mi ak dénkaane yi rafet yépp, maa ngi koy rafet, di ci sant, di leen ci sant bu baax a baax a baax. Fa jusiitum xayran wa wuqiitum dayran. Bu dee nag dem ca buur ba moom, fa ana la adhabu ila al umarai. Bu dee dem ca buur ba, man du ma dem ci buur, du ma dem ci buurub àdduna. Wala argabu fi dunyahum, seen àdduna si it dara lu ma ci bëgg amut, amut dara lu ma ci soxla. Wala atlubul karamata illa min Allahi rabbil arbaabi. Teraanga itam ci Yàlla rek laa koy séentoo, ci moom laa koy yaakaare, mi nga xam ne mooy buurub buur yi, moo sàkk lépp. Xam nga wax ji xaw naa dëgër, xam nga. Dégg nga, nee na bi sëñ bi waxee kàddu yi, mbooloo mi nag maam coow li bari, kenn ku ne ñii ñurumtu, kii wax ni coow li, kenn ku ne ñu kenn ku ne déyanteeg sa morom lim wax, ñi naa waaw waay sëñ bi. Nee na sëñ Mat Lamin nee na ñaari xaaj la, ñenn ñi moom dañ ko yéem moom, muy mag ñi ak kilifa yu baax yi, dañ ko yéem, yéem maanaam tolluwaayam la xam, ndax loolu du waxi nga xam ne kii moom nit ku doyloo Yàlla la jamono jooju noonu, su jamono surtout jamono jooju nga xam ne moom ni ma ko waxoon, maanaam foofa ay loi da amutoon, dara lu tegu ci yoon amutoon. Buur mën na laa faat ni, dégg nga, suul la ngay xoole te du mujj fenn, te loolu def nañ koy nit, gasum pax ba mu kii ñu dugal leen ci, te du mujj kenn du ko ñemee dijjanti, waxuma la di ci wax dara. Xam nga jamono jooju nga mën a am tawféexi jege buur bi, ah loolu xam nga nga gàntoo ko nii, loolu maanaam pas-pas bu kawe lay laaj. Moo tax mag ñi moom yéem ko. Waaye sëñ Mat Lamin ne am na ci biir gaañi ñoo xam ne moom mooy sunu classe gi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, dañ ne kii moom sëñ bi xel mi daa neexut, ah yow buur bi nga mën a nekk ci wetam, sëñ bi amul xéewal àdduna ak àllaaxira mooy loolu de, ndax buur boo fa nekkee lépp loo bëgg, dégg nga, da nga koy am, nga mën ko gàntoo nii ne kii xel mi moo neexut. Ñoom loolu la ñu wax. Ba tey ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Mat Lamin lii ma wax ni sëñ Mat Lamin moo ko nettali, waaye ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Basiru daa wax ne Moom borom Daaru Muxti moo ko nettali ne sëñ Tayba bokk na ca lam wax sëñ bi, dana ko na nga xam ne na sa xel dal. Nee na ko, dana ko na sa xel dal te xam ne nun dey ñi nga xam ne ñoo doon wëllërey sa waajur duñ la bàyyi mukk te danañ la jàppale. Neen sëñ borom Daaru Muxti moo ko nettali lool ne ko sëñ Tayba bokk na ci la mu ko wax mooy danañ la jàppale ndax nun ak sa waajur benn lañ woon, insha allahu taala duñ la bàyyi mukk, dégg nga, danañ la jàppale, danañ la taxaw, danañ la dimbale. Waaye loolu it sëñ bi da caa tontu ne ko innama nasru min indillahi walan yu'damahu al abdu al mutawakkilu alayhi ida shaahu. Ne ndimbal moom Yàlla rek moo ko amee te moo mën a dimbali nit, moo tax ji moom rek laa ko yaakaar. Xam nga tontu yeeg kii da xam na. Sëñ Tayba nag moom foofu lu maanaam lu mat a leeral yoo xam ne gis naa jaroon na sax nu taxaw bi mooy sëñ Tayba bi muy dem, docteur Khadim Sylla, loo xam ne gëstu maa ngi ko jëlee ci gëstu mbooloo moom ma njëkkoon wax, te muy ñi ñuy wax sew sewi mboor, mbooloom ay gëstukat yu baax, jàmbaare, ay borom xam-xam ci yoon wi yoo xam ne Yàlla def na ma bokk ca, ci ñoom laa jëlee xibaar yi, xibaar bii nii. Docteur Khadim Sylla sax bind na téere, waaye loolu lii dugalu ko ca téere ba. Yàlla dogal na mas naa ko sàkku ci moom, li ma dégg ci moom lépp mu mën koo nettali, mu may ma ndigal mën a nettaliwaat lépp te mel na ko jëlee ci moom. Waaye nettali bi nekku ca. Nettali bi nag da ko nettali mbooloo moom mooy wax di ay gëstukat. Yàlla na Yàlla sàmm ba ñoom it li ñuy gëstu lépp génn, ndax ñu ngi def ay liggéey yu am solo ci mboorum, dégg nga, sëriñ bi. Ñoom nag dañoo wax ne docteur Khadim Sylla moo leen ko nettali, yaakaar na digg naa sax kàddu gi. Mu wax ne, dégg nga, sëñ Modou Asta Diop moo ko nettali ne nijaayam sëñ Mor Xari Sill moo ko nettali ne waajuram sëñ Mirina ba sëñ Taybay dem, dégg nga, sëñ Mirina maanaam mooy ko moom dëkk ba rek, waaye turam dëgg-dëgg mooy Masamba Xari Jaxate Jóob Sill, noonu la tudd. Sëñ Mirina nag bi sëñ Taybay dem di waajuram booba daa àndoon ak moom ca denc ba. Ñeen sëñ Mirina daana moo leen nettali ne moo nettali sëñ Mor Xari Sill mi ne ko biñ demee ba dëpp ca jataay ba, bay jógee ca denc ba, daa laaj sëñ Tayba ne ko xanaa li la sëñ Bamba tontu de moom xanaa nag moom xaw na laaj, xaw na la jaaxal na lool, wala boog moom loolu noo ko gisee daal doy na waar xanaa. Sëñ Tayba ne ko man day bettu ma, xanaa ku ko xamul de lay bett. Ne ko man de xamoon naa taxawaay bi mu am ci buur yi, mbooloo mi daal ginnaaw ñoo sàkku ci man di borom xam ñëpp ne naa ko jot li, faw ma jot li ko, waaye xamoon naa ne moom lii moom bettu ma. Ndax li tax bettu ma mooy ne ko mas naa ñëw fi man, dégg nga, ndax xam na ni ma demee waajuram, mas naa ñëw fi man, dégg nga, ba àgg ci di ma jàmbat ànd gi sëñ Mor ànd ak Lat Joor, di ragal daal lor am ci. Nee na boobee ba ma ko waxee dama ne ko na nga xam ne ànd googu yi sëñ Mor ànd ak Lat Joor fardu kifaaya la, mënta ñàkk. Fardu kifaaya la ci jamono ji. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo mépp bàyyee ñëpp maasee am bàkkaar, ndax buur yi boobu bu ñëpp bu kenn àndut ak ñoom mën nañoo lor, diine ji mën na cee loru. Moo tax ñoom dañ faa taxawal fa jullit ñëpp. Ne ko itam na nga xam ne sëñ Mor it na sa xel dal, ndax moom dara mënu ko soppi, te diineem it fi ne kenn mënu ko cee, dégg nga, tax mu wuuteeg diineem ci genn anam, ci lu mu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti. Moo tax loolu na sa xel dal. Moo tax sëñ Tayba nee na lii moom bettuma ci moom, dégg nga. Ba tey docteur Khadim Sylla moom wax na ne sëñ Ousmane Sylla, maanaam sëñ bi ginnaaw bi dayaa def ak xasida, waaye xasida gi mel na ne du ca jataay ba la ko defee, mooy xaalu leer kan. Docteur Khadim Sylla nag nettaleem bi day leeral cosaanu xasida gi. Moom dafa wax ne loolee bañ ca tegee juróomi weer, docteur Khadim Sylla nee na ko ñoo sëñ Ousmane Sylla, sëñ Ousmane xam nañ ko. Sëñ Ousmane moo jëlee sëñ Mbay Fati Codé Sylla mi ñu tuddee sa waa ji. Sëñ Mbay Sylla moom nee na moo ko nettali ne sëñ Mirina baayam, dégg nga, moo ko nettali ne bañ ca tegee juróomi weer, dégg nga, Ki ñuy wax Balla Maam Touré, Balla Maam Touré mook sëñ bee bokkoon doon jàng ci daara Ma Anta Sali, waaye doon xaritub sëñ Mirina itam. Sëñ bi, xam nga sëñ Basiir wax na ne ci waa Lappe la, wax ne ñoom Balla Maam Touré, sëñ bi ci moom nee na moo ma xawoon a jege ci yittey njàng mi, maanaam farlu gi sëñ bi amoon ak pëste bi mu amoon, nee na moo ma ci xawoon a jege. Lenn rek laa ko rawoon, ma ëpp kook sàmm. Waaw, Balla Maam Touré moom nag, sëñ Mirina nee na bañ ca tegee 5 weer ci xew-xew bee muy dencub sëñ Mor Anta Sali, damaa indil xasida goo xam ni dana ma sëñ Bàmbaa ko way, muy xaaloo li yarkan. Nee na ba ma ko indilee, ma sotti ko ba mu àgg, dem yóbbul ko sëñ Tayba. Fekk booba ñoom dañoo jàpp ne lii sëñ Tayba la ci waxal, ak ñoom la leen jaaxal mooy sëñ bi moom xamoon nañ war ma jim am ci sëñ Tayba ak ni mu ko fonke. Sëñ Tayba itam ko fonkoon sëñ bi la. Sëñ bi moom waxal na boppam, sëñ Mat Lamin nee na wax, sëñ bi nee na ko sëñ Tayba fu ma masaa gis day wax ne day tegtalu ca bayit wa waaja waxoon ne wakam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Neex day wax ne am na bari na njaboot ñoo xam ni, dégg nga, ak baay boo xam ni doom jaa ko jox, dégg nga, teraanga jam am, ndig nga xam ne adnaan gépp rasulullahi moo leen jox teraanga. Ne ko yow mi noonu nga mel ci sun biir, sun doom nga, waaye nag da nga xam ne moom teraanga jeeg tawfeex jeeg xéewal gépp ci yow la bàyyi ko. Xam nga loolu kon ka koy wax sëñ Tayba ku ñàkk ñan la. Lii sax daan leer ci xisa bi mooy sëñ Mirina nee na biñ xasida gi ñëwee mu jaaxal leen, xaalul yar kat dinaa ko jàng léegi, dégg nga, la xali xasida gi daa xaw a diis, dégg nga. Xaalu li yar kan li abwaabi salaatini, dañ ne ma kaay jeng jëm ci bunti buur yi, taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, boo ko defee li nga bëgg lépp ci ay xéewali àdduna di nga ko am. Fa qultu xasbi rabbi, ma ne leen kat man yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, doyloo naa ko itam. Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine itam gërëmuma ko, bëgguma ko. Xam nga loolu doo ko waxee ak mag mu toll ne sëñ. Walastu arju wala axsa siwa maliki, yaakaaruma itam te ragaluma itam ku may yàlla mi nga xam ne mooy sama buur, mooy sama borom. Li annahu jalla yuxnii nii wa yunjiini, yàlla moom yi moo mën a musal, moo mën a dimbali, dégg nga, moo mën a jox lu ma doy sëkk itam. Anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakini, maanaam sama mbir nan laa ko mën a jële di ko jox koo xam ne moom mbiri boppam ci moom da caa lott, ndax mënu ci dara. Doomu aadama ne man nga xam ne moom amut kattan, mënut, xamut, dégg nga, am miskin ne man nan laay jël sama mbir di ko jébal? Xam nga kooku mi ngi junj buur bi, xam nga. Aw kayfa yabathuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini, maanaam bëgg poñitum àdduna mi ak poñaxtiit mi ndax daa war a tax, dégg nga, ma ñëw di dëkk ak ñi nga xam ne seen kër yi mooy dëri seytaane yi, mooy jardin seyaatin yi. Wax xam nga déclaration bu doy war a ngeen. Mu ne in kuntu da xazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa chini, saa yu ma jàqee mbaa ma am jenn atte wala jenn yitte wala jenn aajo, nee na borom aras laay woo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Wa huwa al muinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha ay takwini. Nee na moom moo mën a dimbale te dara tëlewul dara, moom sunu borom tabaraka wa taala. Lu mu bëggit nam ko bëggee la koy defee. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw saa tajilahu yabta ila xiini. Lu mu bëgg a gaawal mu gaaw, lu mu bëggut mu gaawit du gaaw, mooy sunu borom tabaraka wa taala. Yaa man yaluumu fala tukthir wada adali id lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa ma yedd nag ci ñàkk gi ma ñàkk a dem ca buur ba ak ànd ak moom, nee na yedd googu, nee na booy boo nga teg ko fi suuf, ndax man ñàkk àdduna ak daray àdduna, dégg nga, taxumaa fër-fëri, taxumaa jàq, taxumaa am lu ma naqari. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkee ne sama sikk daal mooy dëddu àdduna ak dëddu poñoxtiit mii, nee na loolu sikk la soo xam ne moom su taw feexe la joo xam ne moom yàlla bu mu tàggoog man te duma ci rus mukk. Xam nga lii nag boo xasida gi amee nag moo tax sëñ Mirina nee na bi mu gisee xasida gi da koo sotti dem yóbbu ko sëñ Tayba. Fekk ñoom ak njaboot gi jàpp ne lii bu wutu, xam nga sëñ bi lay waxal ak moom, liñ xamoon ci moom mooy war ma jëm joxoon sëñ Tayba. Nee na ba mu demee sëñ Tayba ndumbe maar sil da ko yër ba mu àgg, mu ne ko dey man de yigoon naa ne Lat Joor daa yónnee woon ca sëñ Bamba doon ko jaale ji. Ñam fa yónni woon nag Wax nañ ne docteur Khadim Sylla ci beneen riwaay wax na ne maanaam koo xam ne baay maamama ca bokkoon, baayam a ko nettali, dégg nga, jële ci baayam, mu jële ci baayam sëñ Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Jóob nee na moo nekkoon moom ca ñi Lat Joor yabaloon ngir ñu jaale sëñ bi ci la bokk. Yëm Lat Joor yëmul ci loolu, da caa boole, dégg nga, rakkam ju góor ji nga xam ne ñoo bokk benn baay, muy Ahmadou Makhourédia Diop, gànkal Ahmadou Makhourédia Diop, Makhourédia Diop nga xam ne mooy rakk Lat Joor bi bokk ak moom benn baay, nga xam ne moom ab liñ ko waxate wafdu la, délégation bu mat délégation la, xam nga jamono yooyu rakki buur bi ak ay mag ñoo xam ne ñu xam lañ ak ay kilifa. Bi ñëwee sëñ Tayba ne ko déggoon naa ne ñooñee de am na ñu Lat Joor yabaloon ci sëñ Bamba ngir ñaar, ngir ñu jaalal ko ko, ak it ñu xamal sëñ Bamba ne ko Lat Joor daa bëgg mu ñëw mu teg ko fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali, di ko def loolu la mu doon def loolu sëñ Mor Anta Sali. Nee na loolu it yëg naa ne sëñ Bamba moom daa gàntu, nanguwut loolee. Loole it yëg naa ne ginnaaw bi am na ci bokki sëñ Bamba yi ñoo xam ni dañ ko caa yedd bu metti, taxaw temm ci ne faw nga jël pal gi moom. Nee na loolu it amoon na ci am na ñoo xam ne dañu àgg ci nee na xaw nar ko di ko xupp ka wax ne ko daal lii boo ko defut moom waaw mën faw nga. Nee na loolu nag ñooñee ko doon yedd nag ñoom la defal xasida gi, waaw, ñoo la defal xasida gi. Xam nga sëñ Tayba maanaam ngay xam yii nii da ngay xam ne jàmbaar la ci mag ñi, xam nga foofu lañ nekkoon, ñoo amuñu woon lu taalug daay rek, xam nga dañuy taxaw fi kanam, xam nga te moom booba maanaam boromum dëkk la, yor kilifa nangam na ko sëñ ba tonto. Xam nga bi ko sëñ mbiri na waxee ci yoon wi ne ko ni mu la tontoo, mu ne ko loolu de bettuma, xamoon naa ko ci moom. Gis nga bi ñëwee ci xasida gi itam mu leeral leen lam ci xam, dégg nga ci wàll sëñ Tayba ni ma ko waxee léegi. Sëñ Mat Lamin nee na sëñ bu mag bee ko wax ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Waaw, war ne ko yow daal xëy na doom nga ci nun, waaye na nga xam ne sunu teraanga jëpp ak sunu tawfeex jëpp ak sunu xéewal gépp ci yow la bàyyi ko. Loolu na wax ju rëy la. Bu ko dee kon noonu yi la mbir moomu demee. Yàlla dogal nag sëñ Mor Anta Sali nu denc ko. Bañ ko dencee ca deqale nag, ñoom njaboot gi ñu delluwaat Mbakke Kajoor. Bañ fa demee itam lañ toppatoo ginnaawam, sëñ bi taxaw ca